Ñu mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñu am à chaque fois di leen di janoog yéen. Tey nag ñu wàcc li nga xam fi li nga xam ne ni moo di ci yenn ci ay mbedd Ndakaaru, ñëw waxtaan seeg Sénégalais yi ci jàngat bi nga xam ne nii daal nañ koy def ci bi le duo Diomaye Sonko toogee ba tey. Mu tey nag yemboog le 24 mars, le 24 mars 2025, le 24 mars 2024 ñu faloon ki nga xam ne ni moo di Bassirou Diomaye Faye à la tête du pays ak 54,8 %. Bu ko defee nag tey jile nekk benn at yoo xam ne ñoom ñi toog nañ ko ci réew mi, entre promesse ak it yenn ci ay kàddu yi nga xam ne ni yëkkati woon nañ ko, mu nekkoon ay kàddu yoo xam ne ni kàddu campagne la. Tey jile ñu ñëw laajte si Sénégalais yi nga xam ne moom lañ fekk file jàngat bi nga xam ne nii daal dinañ koy am, ndax dige bi nga xam ne ni ñoom diggoon nañ leen ko, ndax rek ñu ngi ci taxaw di wéye. Bu ko defee tungu ni du teew ñuy nataal, dañuy daal rek dékk leen suñu micro, taataan li nga xam ne ni moo di seen ay kàddu. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Ok, maa leen di fay. Mohamed Pen.
Mohamed, tey 24 mars 2025, 24 mars 2024 ñu faloon le duo Sonko Diomaye. Tey un an déjà, yan njàngat nga ci daal di def?
Voilà, man lu ma si jàngat, situation réew mi moom compliqué na de trop. Waaw, parce que fi may waxee yow nii, ci Ramadan lañ nekk, ku ne xam ne mois de Ramadan. Waaw, réew mi nag am na foo xam ne ni toll na fa. Ñoom nag dëgg la ñu ngi jéem, parce que comme que dañuy doog a ñëw, ñu ngi jéem, mais nañ gën a yokk seen loxo, nañ gën a yokk li nga xamante ne nii tey mooy sécurité bi. Aussi ñi nga xamante ne nii tey ñoom ñoo nekk si dëkk bi di liggéey, ñun ñi nga xam ne ay cek-cek lañ, dañoo waxoon nañu da ngeen di déposer, bañ déposer ba léegi suñ papier yi joxaguñ ñu ko te dañu ko war a jox. Dégg nga, réew mi nag métti na. Waaw, nañ jéem a xool nuñ mën a defee ay financement jeunes yi mën ci jàpp, parce que jeunes yi tey jeune amatul fii, ñi fi nekk ñëpp ay borom kër lañ. Waaw, ku ci nekk da ngay xëy di joxe dépense, di jënd ceeb, di jënd dund, di ko jox sa njaboot. Nañ ci gën a farlu. Te aussi temps yi maa ngi dégg ñu doon wax ne dañuy am ay jeunesse yoo xam ne dañ leen recruter pour ñu topp boutique yi di vérifier à ce que prix bi. Loolu tamit c'est très intéressant, ñoom nañ ci bàyyi xel. Waaw, parce que mën nga ñëw rek nga wax nii, après dem, su ko defee doo vérifier à ce que li taxoon ngay wax amul njëriñ. Nañ ko vérifier di topp ko de A à Z. Loolu moom, loolu mooy réew. Waaw.
Tey un an ak it li ñu diggee woon, ndax jàpp nga ne def nañ fi ab bilan boo xam ne nii yéen mën ngeen ci sukkandiku?
Non, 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 man moom gisaguma man bilan boo xam ne nii, waaw, mën nañ sukkandiku ne ñii li ñu waxoon def nañ ko.
Waaw, loolu moom man li ma ci gis-gis bi ma ci am bari na, parce que bi njëkk mooy xëy na ñi àndut ak ñoom chaque fois ñoom ñooy tilimal, mais ku xulli say bët di xool di nga xam ne gars yi ñu ngi liggéey bu baax. Mais liggéey bi du Ndakaaru rek, mais pomme de terre, soble léegi instant yi daanaka bu ma yeboo ma ne fi mu toll nii kenn dootu ko jéggaane ci kanam tuuti, te fi mu toll nii mi ngi bari, ay ndugg yëpp a ngi am. Kon kay nag, mais problème mooy nit ñi dañoo soxor, parce que yow sa kër rek mënoo koo defar ci 2 fan wala ci weer pour boo bëggee mu tege ci yoon. Léegi ñuy jot réew même pas un an ak réew mi ni mu yàqoo ak yàqute yi ci nekk ni mu baree, nga bëgg a xëy benn un mois, 2 mois, 3 mois nga ne dina baax, loolu daa mën a nekk? Loolu mënta nekk. Yow xam nga ne mënta nekk. Kon faaw ñu ba gaay bàyyi gaay ñu liggéey te xam ne barke alxuraan laa la waatal, day baax te day gën a baax te day gën a neex, amul ragal.
Waaw, bilan bi ñu ci mën a tirer, wax dëgg yàlla moom changement am na ci réew mi quoi. Changement am na bu baax, wax dëgg yàlla, parce que yor nañ ci réew mi ci njub quoi. Waaw, parce que nguur gee fi passé liñ doon fi def ci ay jubadi, jël alalu askan wi, xam nga, di pasar pasaree, duñ xam fan la dugg. Instant bi wax dëgg yàlla loolu jóge na fi ba jeex fi tàkk. Dëkk bi dal na, am na jàmm. Gars yi daal nañ leen may ñu liggéey quoi. Bu ñu liggéeyee, man am naa yaakaar ne daal Sénégal fi ñu bëgg ñu yóbbu ko fa, danañ ko fa yóbbu quoi, incha allah. Waaw, non, loolu xam nga ñooñu di wax moom, wax dëgg yàlla danoo contre gars yi rek. Mais gars yi moom, wax dëgg yàlla, un an yéen fi def moom, wax dëgg yàlla, man gis naa ne moom yoon wi ñu jëm nii ni moom, wax dëgg yàlla, danoo jug pour defar Sénégal. Ca man yaakaar naa ne réew mi danañ ko defar ba nit ñi danañ bëgg ñu toog ay yeneen i yeneen i yeneen i mandat. Waaw, man am naa yaakaar bu baax a baax ci ñoom daal. Man daal, wax dëgg yàlla, li ma gis nii daal moom, wax dëgg yàlla, doy na ma man quoi. Xam na keneen, mais man moom li ma gis moom, wax dëgg yàlla, doy na ma moom.
Parce que am na yu bëri yoo xam ne nii ñoom waxoon nañ ko population bi, yu si bëri gisaguñ ko. Te un an déjà, parce que 5 ans, boo xoolee 5 ans du dara, 5 ans ah. Xam nga tey Yu ci bëri dañ koo war a kii, te aussi tamit justice bi na bàyyi xelam bu baax a baax a baax a baax. Xam nga tamit nit su fekkee ne yow da ngaa wax ne da ngaa am, dañ laa topp xaalis, léegi yow xaalis bi nga xam ne nii tey moom nga waxoon moom lañ la topp, indi nga ko, nañ ko jël, ñu jéem a xool nuñ mën a def ñu defal ci réew mi, nit ñi mën cee gis seen bopp, moo gën di téye ba di téye nit ñi tamit. Xam nga nit ki boo ko téyee moom ba nga xamante ne nii téye nga ko, génne na xaalis, bàyyi ko nga jël xaalis bi, parce que loolu bokk na ci li nga xam ne nii yow moom nga doon gës, dafa jël ñëw na teg ay argument yoo xam ne nii tey mën nga jàpp ci moom loo xam ne nii leer na ne yow mën nga ci defar réew mi, jël ko nga defar ci réew mi, nga bàyyi ko mu dem. Loolu daal mooy solution bi. Mais tamit wax politique bi dafa bëri. Sénégal ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko mën a defar. Dëgg la, ay jeunesse lañ, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Ñoom réew mi moo leen fi tax a te xam naa ne tooguñ fii tamit pour réew mi suux, dañ fi toog pour gën a dimbale jàmm Yàlla yi. Nañ ci gën a bàyyi seen xel bala bañ a topp homme politique yi. Chaque jour ñu ngi ci plateau de télé yi, ku nekk di nekk di wax loo xam ak loo wax loo xamul. Loolu yëpp c'est des choses yoo xam ne nii dafay gën a critiquer cas bi. Ñi nga xam ne ñoo toog nañ noppi, xam ne nii dafa am lu leen fi tax a teg. 54% ci lañ leen fal, nañ ko gérer, jël conséquences yëpp ñu jël ko téye ko, xam ne ñiy wax yëpp ci réew mi lañ dëkk, voilà.
Wax ñooñu dañuy wax rek, foo fekk souvent koo xamante ni day xajamal, xamal ne daa far fële la far. Mais képp koo xamante ne xajamalu, maanaam xaw ma nu ñu koy waxee ci olof noonu sama kii, voilà, xajamalut, yaa dégg, kooku moom ñoo far. Mais ku wax sa aqulaay taala, xam nga ne nii réew mi di doxe mosu koo doxee, te barke Alxuraan kanam la jëm, day baax. Mais mooy li ma la wax rek, maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci côté ba pare dañoo soxor. Saa su ne ñooy jéem a suul jëfi gaa yi, te gaa yaa ngi góorgóorlu, te Yàlla xam na ne dina baax, dina baax. Te fi ñu toll nii ku dofut xam nga ne dëgg la nag, metti na, metti na, mais it am réew a mel noonu, réew mu yàqu ñu koy defar, balaa baax faaw mu metti. Voilà, bu mettee nag après bànneex a ciy tege, bu bànneex tege fekk réew mi yëpp tege ci yoon, du dëgg? Waaw, loolu la rek.
Su ma sañoon sénégalais yi ñu bàyyi leen ñu liggéey quoi, bàyyi wax ji. Instant bi ci liggéey lañ toll, parce que gars yi fi jógee danoo yàq réew mi ba mu yàqu, jël milliards yi, xam nga, yóbbu fu leen neex, xam nga, ñenn ñi daw, ñenn ñi toog ci réew mi, xam nga, yor seeni milliards, xam nga, yor seeni journalistes yu ñuy fay ñuy nekk ci télé yeeg ci rajo yi di wax, xam nga. Loolu mën naa ñàkk quoi, nan bàyyi gars yi ñu liggéey. Ca ñii ma gis nii, Yàlla xam ne ne dañuy liggéey réew mi ci force, billaahi, waaw.
D'accord, mu nekk benn at boo xam ne nii donte yéen ànd ngeen ñoom, xam ngeen ne daan nay difficile, ndax jàpp ngeen ne amélioration dina am fii ak 5 ans yi nga xam ne nii ca lañ jëm, mu des 4 ans?
Non, waxuma la 5 ans, xoolal, nan bàyyi ba année bii ñuy dugg rek, incha Allah. Yow gis nga Sénégal heure bii daaw, gis nga ni mu daan demee, dan daan ay diwlin manqué na, pomme de terre manqué na, soble manqué na, xam nga, jigéen ñi dem ci marché di am problème ndugg. Mais instant bi ren gisoo ci dara, lépp am, lépp a wàññeeku. Même courant bi rek, facture yi ni mu daan seere, ren dafa gën a yomb, billaay wallaay. Ñëpp loolu, ñëpp ko wax, ñëpp ko wax. Dund gi macha Allah, instant bi moom wax dëgg Yàlla daal, xel daal mu ngi dal quoi, xel mu ngi dal quoi. Ca xam naa ne ñii daal moom ci kanam daal moom léegi Sénégalais di gën a xam ñii li am, ñi am ci yéene ci réew mi. Ca maanaam ñii nin toogee rek, wax dëgg Yàlla, ñoom seen bopp rek, seen conscience war nañ leen a may ne ñoom waruñoo def benn échec ci sénégalais yi, parce que sénégalais dañoo rayante pour ñoom ñu toog ci réew mi. Waaw, ñoom daal et puis ñoom it ñu leen di conseiller ñu gën a xam li leen teg ci réew mi quoi, parce que sénégalais yi dañoo même man mii dama daan dugg ci terrain bi di rey sama bopp, xam nga, di xeex, di taal pneu, lu ne ma ko daan def, xam nga. Bëgguma am déception ci ñoom quoi. Man li ma am ci déception ci politiciens yi fi jaar, bëgguma mu dal ma ci ñoom quoi. Waaw, bu ma sañoon daal ñoom dañuy bàyyi xel sénégalais yi, xam nga, gën a am yërmande ci doomu aadama yi. Waaw, li war ci sénégalais yi ñu def ko par rapport ak ñi fi daan jaar quoi. Waaw, ma sañoon noonu lay demee quoi.
Réew mi ñoo ko moom, ñoo ko bokk, ñun ñoo ko mën a tabax. Ousmane Sonko ci réew mi la dëkk, Bassirou Diomaye Faye ci réew mi la dëkk. Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République, moom lañ fal. Dégg nga, ñoom ñi fi toog, li tax ñu toog fi mooy intérêt population bi moo leen fi tax a toog, te j'espère que ñoom xam nañ ko. Donc dinañ leen bàyyi ñu liggéey, mais tamit nañ gën a bàyyi xel à ce que ñi nekk di wax, ñooñu faluñ leen. Ku ci nekk tey te intérêt bopp moo la fi tax a toog. Soo toogee nag da ngay fàttali la faloon. Te Sénégal moom am nañ fulla ak fayda boo xamante ne nii boo fi toogee lu la neex mën nga ko def, mais un jour viendra moom bu ñu la fiy jëlee da nga xam ne li nga fi def moo tax ñu jëlee la fi. Loolu moo fi jëlee Macky Sall. Kon ñoom nañ jéem a xool li nga xam ne nii mooy seeni chiffre, xool li nga xam ne nii moom la population bu bëgg, ñu ànd ci ak ñoom, bañ a déglu homme politique. Parce que ku ci nekk da ngay politique pour jël réew mi, mais boo ko jëlee ci ngay doog a xam conséquences yi. Man daal en tout cas loolu laa ciy wax. Plateau yi, télé yi, li ñuy wax dafa bëri de trop.
Réew mi daanaka bi ba mën a ne secret réew mi yëpp tasaare nañ ko, réew mi amatul benn secret. Nit ñi nañ gëm seen bopp, xam ne liggéey moo mën a jëriñ doomu aadama. Na nit ñi liggéey te bàyyi wax, wax baaxul, wax dafay yàq. Waaw, jeunesse bi nañ liggéey, nañ gëm seen bopp. Waaw, xale dafay liggéey, surtout ndaw, da ngay liggéey di jaamu Yàlla, Yàlla mën laa dimbale. Dëgg la, état mën na fi nekk pour dimbale la, mais day fekk yow nga nekk ca. Parce que ñun ñi nga gis fii yëpp, ku ci nekk tey moto bi nga moom, bi nga yor, yow yaa ko moom, jënd ko ci sa xaalis, nekk fii di cag-cag pour yow mën a dawal sa njaboot, sàccoo, fenoo, duggoo ci ay violence. Waaw, man daal loolu laa gëm, na ci nit ñi bàyyi xel, réew mi ñun ñoo ko bokk. Waaw, ñun jégaanuñ président Mali, jégaanuñ président Burkina, président Sénégal lañ nommé, mooy Bassirou Diomaye Faye, premier ministre mooy Ousmane Sonko. Nañ leen jàppale, di leen wax li nga xamante ne nii mooy conseiller, ñoom ñuy vérifier, mais taxaw ku la neexee dem taxaw fee saboter réew mi, saboter lii, loolu amulul intérêt benn réew mi.
Ñuy wax rek loolu lépp dañuy wax Sonko waxam ja, man ci laa d'accord ba léegi, ba mu ne même bu fekkee yor na réew, même bu fekkee benn mandat lañ ko yor wàcc te jub defar réew mi rek, man loolu doy na ma sëkk. Même bu fekkoon benn année, benn mandat lañ ko yor te jubal réew mi, teg ko ci yoon, bàyyi, man d'accord naa. Parce que réew mi ni meloon, faaw ñu am ku ko defar. Ñoom nag dañoo jóg pour defar réew mi. Nit nag bu jógee pour defar réew mi, fekk réew mi yàqu, noonu dañuy wax loolu moom bul sonn, ñoom moom bul sonn, mënoo fexe fexe ba nit ñi duñ xajamal seen ginnaaw. Mais ñi xam-xam nañ te ñi gëm ni lii dana dem, lanu gëm bu yeboo ñu gën koo gëm, xam ne dana baax. Barke Yàlla, loolu la rek. Mais jéego yi ngay gis yëpp ay détails la rek, parce que ñoom seen bopp xam nañ ne ñii la ñuy dem. Waaw, léegi nag bëgg nañ leen a xajamal, mais mënuñ ko, parce que suñ borom noppi na bu yàgg. Ñun ñoo fi nekk di sonn rek, mais Yàlla noppi na bu yàgg, te Yàlla xam na ne dana baax.
Waaw, mais am naa si yaakaar, parce que ñoom loolu su fekkee ne ñoom defuñ ko, dañuy échouer, parce que ñoom bi ñuy ñëw si réew mi dafa am loo xam ne moom la ñu waxoon, ah, jub jub jubal jubanti. C'est vrai que ñu ngi ciy bay seen waar, mais am na yoo xamante ne yi tamit il faut que ñu ciy bàyyi seen xel, parce que li olof di wax, xalangu dajul suuf, xalangu dajul suuf. Nit ki boo ko nomee, teg ko ci place, del vérifier. Nommé naa ko rek, bàyyi naa ko lépp, non, da ngay topp li nga xam ne nii moom nga ko wax pour mu def ko, ndax bu ëllëgee bu toogee li nga ko waxoon na ko def ko, ndax def na ko. Loolu tamit c'est très intéressant. Mais nommé nit ki, bàyyi ko ci sagoom, muy def lu ko neex, yaa ngi dégg, loolu dafa bokk ci li nga xam ne ni président yi loolu en ce que duñ ko bàyyi xel. Nit ki boo ko tegee ci ay conditions, jox ko na ko dénk naa la lii, la nga ko jox, saa su ne dee ko saytu, di ko laaj, wala ngay dem ci population bi di leen laaj. Parce que yow ba nga bëggee réew mi, da ngaa dem ci population bi laaj leen, wax leen seen kaddu, ñu tamit ñu ne yow doy nga li ñu wax, ñu votel la. Kon da nga war di déplacer wu di dem. Ministre, c'est pas que ni ministre doomu aadama la comme nit ñi, dañuy war di dem ci population bi di wax ak ñoom dëgg. Dëgg la Yàlla bëgg, wax leen li mën a nekk, li nga xam ne nii moom la réew mi soxla, ak fi réew mi toll, ak liñ leen mën a defal, luñ leen mënul defal ngeen leen mënul leen ko def, ngeen jéem ci dara. Mais taxaw wax loo xam ne ni yow doo ko def, mu leer na yow li ngay wax doo ko def, bu ëllëgee tamit xale mooy taxaw fenn la wax defoo ko. Te aussi loolu ay certaines choses loo xam ne ni day indi loo xam ne ni wax lu dul dëgg la, te loolu war nañ koo mën a toxal ci réew mi, di wax réalité, di ko dund, te xam ne mag ñu baax ñu fi nekkoon dëgg ci lañ doon dund ak diine l'islam ba Sénégal yegg fi mu yegg fi nii tey.
Ok, comme nag ni ngeen ko déggee, tey jii ñu wàccoon ci terrain bi, ñëw waxtaan seeg sénégalais yi ci benn atu moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Réaction yi nag bari na, wante it daal dinay waroo, ndaxte ku ci nekk daal di nga yëkkati ay kaddu. Ñenn ñi xamle ne ñoom la di yow bi ñu fi toogee ba tey yenn ci ay mbir doxul, liggéeyuñu. Ba tax na it ñeneen ñoo xam ne daal nañuy xamle ne gis nañ ab amélioration ci moom mi nga xam ne ni moo di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko depuis bi ñu tegee seen tànk ci réew mi. Leen loo xam ne it ñu ngi koy daal di rek sàkku moo di bëgg nañ bu baax a baax le duo amélioré li nga xam ne ni moo di condition de vie yi, bu ko defee li nga xam ne ni moom la ñu diggee woon ñoom ñooñee ñu daal di koy mën a wàccoog sénégalais yi. Comme nag ni ngeen ko xamee, daanaka ci mbir dëkkum démocratie la ñu daal di rek nekk, ba tax na ku ci nekk yëkkati nga sa kàddu, moo xam nga gis amélioration wala nga gis ne rek ñoom anam nga xam ne ni moom la ñu yoree réew mi dara ci rek dëppoowu takk la ñu diggee woon. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci yeneen sujet de reportage, di jaajëfal ki fare woon ci cadrage beeg montage beeg son bi di Ibrahima Khalilulaay. Jaa ngeen jëf mbokk yi.